Ñu dikkaat ak yéen rek ci naafile yi nga xam ne moom lañ leen di jàlleel ci bés bu nekk. Tey ñu nekk ci guddi 15 12 ci la ñu nekk. Guddi googu Sëriñ Souhaïbou nee na ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak qul huwallahu ahad, Fatiha ak qul huwallahu ahad 6 yoon, des nañu ko jéggal, maanaam des na ko wutal kër ca aljana, des na ko fa wutal itam 1000 soxna, te des na ko booleeg ca dëkkandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it dana mel ni ku jàng Tawret ak Injiil ak Alquran, te des na ko jéggal bàkkaar bi yépp lu bàkkaar ya bari bari, te des na ko bindal jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bis pencee des na ko ràmmuloo lu ko soob ci aw askanam, te it Yàlla dina araamal aw yaram ci sawara. Kon loolu mooy naafila guddi 12 di guddi gi ñu nekk, insha Allahu rabbi.